Ousmane Tanor Dieng day daal dina ñibbi de. Direct Info ne Tanor Dieng day, waaw, daal dina ñibbi ne kon ca ngeeñeen ga ca wetu baayam. Allahu akbar. Président Macky Sall laa lay wax nii moo daal di gunge Ousmane Tanor Dieng ba ca këram gu mujj ga nag laa la wax. Président Macky Sall ne man day ñàkk naa ab àndandoo woo xam ne day wu dëggu la, waaye tamit doon ma xelal nag ci suuf. Moom président Macky Sall ci la Soleil yéene kaay ne Ousmane Tanor Dieng day, waaw, dana des nag ci suñuy xol, te sphère ministérielle yee nekk ca jam ñaajo day, waaw, dana ca am benn boo xam ne daal Ousmane Tanor Dieng kon lay tudd. Alhamdulilah. Yéene kaay gi ne mbooloo mu bëree bëri day moo gunge nag Ousmane Tanor Dieng ca këram gu mujj ga. Le Quotidien yéene kaay ak Réew mi Quotidien ne delloo njukkal day national hommage, waaw, la ñu defal na njiital au conseil bi lee. Président Macky Sall ne Ousmane Tanor Dieng day, waaw, ku xamoon ba ca la ànd ak dal tam teg ca. Tanor avait de la tenue et de la retenue, moo tax DM bi daal di may jaxase lool. Waaye oto président Macky Sall ba day, waaw, jaxase na mbooloo ma démb de, daa lakk. La ilaha illallah. Dama ne limousine présidentielle ba laa ne daa lakk ba ñuy dugg ne kon ca ngéeñeen. Tribune yéene kaay ne Ousmane Tanor Dieng day, waaw, daal dina yóbbaale nag oto président Macky Sall ba. Dama ne la Mercedes Maybach la lañ ko jëndee, daanaka jege ne kon 1 milliard. Waaye président Macky Sall ak président Mali di Ibrahim Boubacar Keïta, waaw, dañ leen a génnee daar daar en catastrophe ca oto ba. Ñu ne déet ni waaye oto Alaaji Bécaye Mbaye ba tamit day ba ñuy ñibbi si, waaw, daa lakk moom it. Mu waay mu waay. Yéene kaay gi ne waaye nag daal dinañ cay ubbi enquête day ngir xool oto président Macky Sall bi lée lan moo ko lakk. Réew mi quotidien ne nee nañ moteur ba am panne moo sabab musiba ba ca jamono joo xam ne ña ngay yóbbu Ousmane Tanor Dieng day ca booru baayam. Waaw, Thierno Alassane Sall day ma nga woon ca di ubbil Le Quotidien yéene kaay. Thierno Alassane Sall ne maa lànk ba tëdd ca suuf laa la wax, du ma bokk ci lii di nuroo li bëgg a suul dossier pétrole bi gaz bi. Thierno Alassane Sall ne man daal pare naa ngir wuyu ci ab commission d'enquête parlementaire boo xam ne nag maanaam ña nga xam ne dañ leen di déglu day ca mbedd ma lañ koy defee, ay audition publique la fa ruus ñu jébbal ko taskatu xabaar yi, ndaxte nag yoon wii ma gis nii daal nekkul yoon woo xam ni kon day leeral. Réew mi quotidien ne ginnaaw Thierno Alassane Sall moomee, waaw, Mamadou Lamine Diallo day daal dinañ koy convoqué tey jële ci alxamis gi ca division des investigations criminelles ci coowal Petrotim bi ba léegi ni lée. Waaye suul gaz day du ko teree xeeñ déedéet. Yéene kaa gi ne Guy Marius Sagna, waaw, delluwaat na ca takk der de. Avocat am di maître Moussa Sarr, waaw, nee na tey jële kon ci alxamis gi day lañu koy jébal nag procureur. Waaye ba fii waxaguñu Marius Sagna lañ koy toppee ba léegi ni lée. Laas ne ah kay, bu ñu sukkandikoo ci avocat am bi day, waaw, bind bi nga xam ne ne Guy Marius Sagna bind na ko ne ca Ousmane Tanor Dieng ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, waaw, lañ koy toppee de. Waaye procureur day daal dina ko cay dolli leneen, chargé ko mardi. Waaw, parce que Guy Marius Sagna day daa xamle woon ne bu mu leen bett ndax français yii mën nañ fee def ab attentat de terroriste mardi Italie ci Sénégal ngir franklaayu kon ci suñu pétrole bi la, gaz ak zircon bi ak yeneen ak yeneen. Barthélémy Dias ci laas, waaw, nee na Khalifa Sall li mu dund complot politique bu mel ni le kon ci Sénégal mu su fee am laa la wax. Rabat dara bi nag dañoo bëggoon a woon waa biir réew mi ak waa bitim réew yi yëpp ne gis nga Khalifa Sall mi lée dañu ko dongal, tooñ ko, kabal la ci li ñu tegul fenn, éliminé ko ci élection présidentielle yi, nangu poste député bi, dàq ko ci mairie ba. Kon kay Khalifa Sall mën nañoo jàppe ne ab otage politique gu Macky Sall la rek. Waaye Khalifa Sall nag adduna du yàgg mukk ba muy négocier ci ndoduk sénégalais yi lée ngir ñu génne ko ci kaso bi mukk ci këru àdduna. Waaye élection mairie ba dàq nañ ko. 24 heures yéene kaa ne mais maître Abdoulaye Wade ak waa PDS day, waaw, Ousmane Sonko, Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo, nee nañu d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg nag laa la wax, parce que ñoom jàpp nañu ne violation la, dañoo jalgati kon calendrier républicain bi laa la wax, ci la ñu tegul fenn, mbir mi jaarul yoon, laluwul ci diine, laluwul ci tus. Kon waxtaan ba juboo mënu fa am, consensus amu fa. Doy na waar la doy waar kay. Libération yéene kaay nee na tribunal bi nay daal dinay mbi nag agence de construction des bâtiments ak édifices publics soo sa Diop doon kay lu doy waar moo wàcc ci kaw, ndax nee nañ ko këram gii mu jiite day na fay lu tolloo 575 ci ay millions la war a fay Samba Thiam de ak 214 yeneen ci partie civile. Doy na waar la doy waar kay mooy dossier Massata Diack. Ubbil Réew mi quotidien, avocat bi maître Moussa Sarr, waaw, nee na dara lu doy waar amu ca, parce que dara lu bees amul ci dossier Massata Diack bi lée. Lii lépp lu ñu waxoon la rek, moom la journaliste yi nekk ca bitim réew, médias occidentaux yee di jéem a tàngalaat di yokk ci xar mi karaw. Waaye dossier Massata Diack bi amul dara lu bees, man maître Moussa Sarr maa ko wax. Dem naa ca football ba, Les Échos yéene kaay ne suñu final beeg Algérie day, waaw, président Macky Sall daal dinay maye nag lu tolloo juróomi place la may opposition ba, front de résistance ba, te juróomi place yi day daal dinay féewale opposition ba, ñu ngi koy xëccoo. Réew mi quotidien ne ña ngay xëccoo kon juróomi place yi leen président Macky Sall may, ñoom opposition bi nga xam ne kon suba ngoon guddeeg bëccëg day saaga nguur gi kon la nu fi nekkee. Laaj bi kay mooy est-ce que opposition bii intérêt réew mi moo leen tax a jóg? Record yéene kaay ne léegi day leer na, Kalidou Koulibaly du football ci final bi maar day taali, waaw, ndaxte waa CAF day rejeté nañu la fédération ba bindoon. Sadio Mané ne dama ne dañuy gagné Algérie laa la wax. Alhamdulilah, amina laaw la si tribune sox ne en tout cas gay ndey day mat nañ sëkk ak barke. Vox Populi ne dëgg la, mat nañ sëkk, waaye seen ministre de la défense bi day di Kalidou Koulibaly moom rek moo dul football. Le Quotidien yéene kaay ne président Algérie.
Bi day dem ca final ba. Les Échos yéene kaay na ñun de suñu bos, waaw, joxe na avion ngir supporter yi, waaye avion boobu tamit day moo war a indi gayndey. Gaynde bu ñuy ñëw, yàlla nañu indaale coupe bi. Waaye ñi demul woon daal ba fii mën nañoo toog. Ñi doon ñaan nañ ñaan, joueurs yi nañ góorgóorlu football dugal, te réew mi nañ bañ a fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ. Boo paree mën ne la tëjal.
Abonnez-vous à notre chaîne Mandela et recevez toutes les informations du Sénégal.